Temps réel. www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel. www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7.
Jërë ngeen jëf yéen mbokk yi ñuy bàyyee xel ci Sénégal 7. Dellusiwaat nañ ci seen émission 13 minutes de vérité. Tey muy dalal Moustapha Diakhaté di ancien parlementaire. Yaakaar naa yaa ngi doon bëgg a dajale wala sauver parti bii di APR. Mouvement boobu mu ngi existé ba léegi wala? Ginnaaw bi ñu la nuyoo.
D'abord dama lay fay ba noppi, nuyu waa Sénégal 7 yëpp. Nuyu internautes yi nga xam ne ñu ngi nuy seetaan. Ñaan Yàlla waxtaan bi tegu ci dëgg tam njëriñ. Effectivement, bon, xam nga ñun bi ñu waajee créer wàccogal kii, pardon, suqali wala taxawu sunu APR. Ci boobu la ñu Macky Sall dàq. Dàq boo xam ne moom daf ko defee coobare waaye tëru ko fenn. Malheureusement dajeeg jamono jooju nag ñu dugg ci mbirum mbas mi.
Mbas mi.
Ba yombalul woon sunu liggéey. Ko defee maanaam li ma jàpp parce que yéene moom mooy affaire taxaw sunu APR moom. Bokkatu ci sama programme.
Bokkatu ci.
Bokku ci sama programme, leneen lay jublu. Loolu nag bu accès rek dinaa ko yëgal Sénégalais yi.
Loolu ute naag li ñu génnoon barki Dembo Ndiaye ci grande coalition bi nga xamante ni ñëpp ñu doon njort ni xëy na dinañ la ci fekk te gisuñu la ci.
Loolu dara. Lii moom sumay loo xam ne man maa koy sosal sama bopp. Mën naa xëy na bu ma ko sosee dinaa seet bu fekkee ci mbirum élection yi ñoo xam ne ñoom laa gën a mën a àndal ci opposition yi, ma ànd ak ñoom. Waaw, loolu moom daañu ko def yëpp, loolu lépp dina am bu soobee Yàlla balaa élection yi agsi.
Balaa élection ñu gis nga tey mandu ci coalition bu yees bi lu xew.
Waaw, bokkuma ci boobu. Néew ma nag du ma ci bokk yi, waaye bokkuma ci pour le moment ndax man ñeneen laa doon waxal quoi. Loolu nag xëy na bu ci kanamee dina gën a leer.
Ñeneen ñu uuteeg ñii nekk ci kuje gi.
Waaw, ku jéggi la, ñooñu kay ñu ngi ci ku jéggi, waaye nag naa yem foofu rek pour le moment quoi.
Bëggoo cee xuus.
Ci ku jéggi la.
Ci kuje gi la.
Waaw, ku jéggi la.
Ndax jege na ñooñu nga xam te ne daanaka annoncé woon nañ ci coalition bi te newuñu fa.
Ku jéggi la rek, ku jéggi la, bu accès rek dañ ko xam, baal noonu rek. Xam nga, baal noonu rek. Yaa dañoo seq ki nit ay wax. Dañoo bëgg bu nuy buy siiw rek ñu siiwalandoo ko te mu bañ a jógee ci man quoi, parce que loolu mën naa yàqub liggéey. Waaw.
Waaw, comme ni ñu annoncé bii te
Waaye ni ñu annoncé coalition bi, ni ñu ko annoncé moo ko yàq. Waaw, moo ko yàq parce que dafa mel ne daa am nit ñu defar dara ba pare di ci woon nit ñi. Xam nga loolu boo ko defee ci politique ñaare ñi wuy si du bari.
Du bari.
Waaw, booy mbir boo koy togg da nga koy bokk ak nit ñi togg ba mu ñor. Souvent da ngay dégg ñu naan non, loolu dafa compliqué. Ah kay déedéet, c'est que Sénégal ni ñuy defee coalition moo baaxul, parce que coalition yi du am programme. Boo fàttali ko fal bi nga xam ne moo fi jëlee woon président Abdou Diouf amul woon programme. Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne moo fi jëlee Abdoulaye Wade aussi amul programme. Loolu nag Sénégal dafa ko war a weesu. Dañoo war nit ñi bu ñuy ànd ñu ànd ci programme, te bañ a ànd ci rek sot ki fi nekk pour daane ko ngir jël poste yi. Loolu moom du jëmale démocratie Sénégal kanam. Malheureusement nag opposition yi, coalition yi fi am, coalition sot ki fi ne la daane ko séddoo poste yi. Loolu nag jàpp naa ne loolu du njariñu Sénégal yi nekku ci.
Te bu dee kon na ni jàpp nga ni ci local yu ñu jëm ku jéggi war naa mën a am dara, grande ville yi ñuy xeex ak yeneen.
Waaw, mën naa am dara, bien que du yomb ndax dañ ciy yéex a jóg. Waaw, dañ ciy yéex a jóg trop. Xam nga nous sommes à quelques peut-être 6, 7 mois des locales. Pour le moment daanaka lu taxaw lu leer amagul. Loolu dañ ciy yéex a jóg trop. Xam nga boo xoolee 2009, opposition bi daf ci teel a jóg. Waaw, dañ ci teel a jóg, préparé ko, def assise nationale, ay xalaat génn fa. Xalaat yooyee ñi nga xam ne ñoom ñoo doon dem nekk candidat ci opposition bi, pratiquement ñoom ñëpp dañ ko yóbbu ci fi nga xam ne fi la ñu doon nekk ay candidat. Malheureusement opposition bi ren jii daf ci yéex a jóg. Bi ci des mooy aussi booy méngalee coalition bi nga xam ne moo nekk ci pouvoir bi ni mu rëyee ak coalition bi nga xam ne moom la Ablaye Wade yoroon du benn. Macky Sall coalition moo ëpp doole muy Benno Bokk Yaakaar. Bi des mooy opposition bi non seulement ba dëgërut waaye dafa tasaaroo. Xam nga booy xool, damay wax toujours ne boo xoolee 2000, 2012, 2007 ba 2012, Ablaye Wade ñaar la jàkkaarloo: Idriss Seck, Moustapha Niasse, Tanor Dieng, Macky Sall. Ça c'est du lourd.
Or loolu nekkul ci opposition tey bi. Bi ñu des mooy opposition bi aussi mel na lu tasaaroo. Xam nga bu fekkee bëri réyoo ba noppi tasaaroo, loolu boo deful ndànk mën nga am ay jafe-jafe. C'est pourquoi man may lancer un appel. Opposition bi naam mën naa am ay kuréel. Maanaam mën naa am ay coalition. Waaye nañ fexe ba bu ñu xeex ci seen biir, bu ñu xeex suñu biir rek du sotti. Donc moo tax may proposer.
Lan mooy xeex seen biir mooy?
Mooy di xuloo ci suñu biir. Da ngay dégg léegi nga ñu am ñoo xam ne dañu naan waaw, bokk ci coalition bu bees bi da ngay liggéeyal Macky Sall. Yooyu waxu caaxaan la quoi. Nit ñi ku ci bëggoon liggéeyal Macky Sall da nga koy fekk dem ànd ak moom.
Comme li ñi nga xam ne moom lañ ñuy tuumal ku mel ni Bougane.
Mais non, xam loolu c'est irresponsable, parce que déjà Bougane mi ngi bokk foofu, dañ naa am na ca lu ko naqari mu wax ko, mais nit ki bu amee lu ko naqari da nga koy tontu ci xalaat.
Loolu lañ koy wax ni
Waaye bëgg ko affabulé ay lu mel ne way dafa bëgg a ànd, dafa bëgg a fekki Macky Sall, loolu nañ Bougane bëggoon fekki Macky Sall day dem fekki ko, am na fulla ju toll noonu te kenn mënu ko ko tere. Donc encore une fois nañ bàyyi waxu caaxaan yooyu quoi. Malheureusement nag Sénégal da nga gis ñoo xam ne bëgg démb lañ dugg ci politique, jàpp ne ñoom ñoo gën a xam, ñoo gën a jub, ñoo gën a kii, loolu du sotti. Fii dañ fay fekk ay nit ñu yàgg ci politique, xam lu mu doon. Donc boo bëggee ñëw defe ne yow yàlla da nga war a ñëw toog seenu ndong, du sotti.
Oui, am na ñu jàpp ni tey Ousmane Sonko mooy alternative bi, ku nekkul ci ginnaawam daanaka.
Waaw, mais xam nga loolu waxu caaxaan la rek. Loolu waxu caaxaan la rek. Ah mais quand loolu waxu caaxaan la, ban la fi toj ba nit ñi war a topp ci moom?
Ci élection présidentielle yi.
Mais non, mais attends, mais écoute, mais attends, xam nga élection présidentielle gëw ma ne sax baromètre bu dëgër a dëgër la pour ñu mën cee natt représentation nit ñi. Gëw ma loolu. Xam nga affaire et puis loolu daf maanaam ñàkkee teggi ni nit ñi mooy tax nga jàpp ne dañoo war a ñëw nekk ak yow. Mo toujours est-il que gis nga li may wax sax, li gën a xóot mooy boo xoolee même élection locale yi, boo gisee ma jàpp ne njëriñ du ci génnal askan wi. Mooy damaa jàpp ne ay élection locale la ko war a tax a jóg mooy population yi ci Communes yi, ñoom ñu nekk ci conseil municipal yoroo ko seen bopp.
ñu nekk à la base.
Or boo xoolee li fi amoon moo nar a amaat, mooy ay politiciens, quel que soit bu Bennoo gagné wala opposition bi gagné, ay politiciens ñooy nekk ci conseil municipaux yi. Or pouvoir local, population ñoo fa war a nekk. C'est pourquoi may wax toujours ne man damaa jàppoon ne opposition bi li ñu war a def mooy fexe ba xale yi gën a bari ci conseil municipal ba. Loolu mooy lan? Liste yu ne ñu wutal ci quota xale yi nga xam ne bor amaguñu lépp 35 ans, un quota de 20 à 30 %. Ñu wutal ci ñoo xam ne ay société civile lañ bokk, waa ASC yi, bàjjenu gox yi ak yu mel noonu, def un quota d'environ 40 % boo xam ne ay ñu dul def politique ñoo ciy nekk. Su ko defee boobaa population bi dëkk ci commune bi ñëpp danañ daje ci conseil municipal ba. Bu ko defee foofa maire bu fa nekk doo jël alalu réew mi di ko pasar pasar di ko neexal ay politiciens, doo jël alalu conseil municipal bi di ko jënd ay électeurs.
Kon su ma déggee mooy ni ñii woote woo alternative, ñu mel ni Ousmane Sonko, en réalité joxe guñ orientation.
Mais propose non dara amuñu alternative, amu fi. Xanaa kay alternance lañ bëgg, mais alternative moom alternative génn ko fi. C'est-à-dire ni ñu doon ni ñuy nar a yore, ni ñu doon yore maire yi ba léegi moom la ñu war a yor. Bi ci des mooy dafa am benn nag problème bu nekk ci coalition boobu. Xam nga damaa jàpp ne bu fekkee nag ab coalition boo jëm ci élection locale, defe naa ne wax dëgg yàlla koo xam ne dañ koo jàpp ci mbirum détournement de deniers publics ci ville, waru caa bokk. Waxuma nag moom mu di ko sos. Kooku moom vraiment c'est un problème extrêmement sérieux, parce que nag ñooy mën a jàkkaarloog waa Benno Bokk Yaakaar, critiquer seen ni ñu yore réew, ni ñu yore seen communes yi, ne ñu ngi sàcc xaalis. Pendant ce temps yow sa biir coalition nit nekk ci koo xam ne moo ko doon dox te moom jàpp ko tëj ko ci détournement des deniers Voilà, c'est ça, c'est
Ci mbirum caisse d'avance. maanaam incohérence yi nga xam ne ñu ngi koy waxal Ousmane Sonko ba léegi dafa.